Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu Borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ko ñëpp, di ñaan sunu Borom bi azza wa jalla mu defal leen saada. Di ñëwaat ak yéen ci ñaareelu jotaay, ñaareelu vidéo ci jubbanti ngóor soos yi tout tànk loolu di Bachir Diouf, ci vidéo boobu nga xam ne nee ñun la ci tontu def ca njomb yu rëy ya. Dem leeraloon nañ wax ji mu wax ne ci wàll wax ji mu waxoon ci wàllu xadis Haytham mi wax ne benn wéru ci. Ñu fàttali leen nag, maanaam loo xam ne maa ngi ko koy fàttali, maanaam tontantewu mag Bachir, maanaam tontan wax dëgg Yàlla nekkuma fii di tontante ak Bachir, ndax loolu yaakaar naa bokk gërëm moo ko daal, maanaam di tontante ak Bachir, ñi naan maa ngi tontante ak Bachir, maanaam dama koy jubbanti, dama koy jubbanti, waaye tontanteeg moom wax dëgg Yàlla loolu def ma ko, loolu lay bàyyi, loolu lay njëkkal bàyyi loo xel. Tey kon démb vidéo ba njëkk ba leer noonu ci ay tomb yu bari. Léegi tey dañu jàll ci beneen tomb ci waxi Bachir ji. Mbokk yi, nañ déglu Bachir ci waxi al imam Shafii ji.
Ci Hilyatul Awliya leeral nañ ko fa, Majmu Zawaid, téere yu bëri leeral, Silsilatu Saxiixa leeral nañ ko fa ci wax bi nga xam ne moom la imam Shafii wax al bidaatu bidaataani, mazmuma ak mahmuda. Lu leer la ñu jël ci wax Omar bi.
Yaa ngi dégg de, xaama mayaat leen ko ngeen dégluwaat ko, ma mayaat leen ko ngeen dégluwaat ko.
Imam Shafii ba boo demee ci Hilyatul Awliya leeral nañ ko fa, Majmu Zawaid, téere yu bëri leeral, Silsilatu Saxiixa leeral nañ ko fa ci wax bi nga xam ne moom la imam Shafii wax al bidaatu bidaataani, mazmuma ak mahmuda.
Tayib, Muhammad Bachir nee na wax ji al imaamu Shafii rahmatullahi wax ci wàllu bidaa, al bidaatu bidaataani, nee na boo demee ci téere yu bëri leeral nañ ko fa. May wax de, nee na téere yu bëri boo demee ci Majmuu Zawaid, nee na boo demee ci Shaatibi, Majmuu Zawaid, Hilyatul Awliya, leeral nañ ko fa. Subhaana al hayy al qayyum alladi la yamut. Maanaam li ma ci njëkk a li ma ci jàngat mooy maanaam Bachir ni mu koy waxee day mel ni li muy wax ku ko xam. Wallahi alladi laa ilaha illa hu, téere yi muy tudd tuddi aw, maanaam aw tur képp ko boole téere yi. Amul benn téere boo xam ne jàng, amul benn téere yi mu tudd, amul ci benn boo xam ne jàng na ko mu jeex, amul. Wala sax mu jàngal ko ba xaajal ko, amul. Wala sax mu jàng ko sax laa wax, amul. Majmuu Zawaid da koy dégg nii rek, maanaam dégg la ci am ak tuuru téere bi la xam. Xam nga xam tuuru téere, xam la ci téere ba moom daa bokkul. Xam nga te loolu daa mën a ñàkk daal, maanaam loolu day dugg ci buntu wor ak tricher, ci buntu xam-xam, tricher, al ghish, te loolu dafa xaraam. Di tudd loo xam ne da nga naan leer na ko fa te wóor na nañ lii ngay tudd dara nga ci xamut. Waaye li ma ci ñor mooy wax nee na waxi al imaamu Shafii ji boo demee ci Hilyatul Awliya leer nañ ko fa. Ak ban mu ne Majmau Zawaid, ak ban mu ne Silsilatu Saxiixa. Loolu mu wax nag dara amu ci, dara wéru ci, demeewut noona. Aslan waxi imaamu Shafii ji man gisuma ko ci Majmau Zawaid, maanaam waxi imaamu Shafii ji gisuma ci Majmau Zawaid fu ñu ko leeralee, amut, gisuma ko. Bu ko gisee na ma ko leeral. Maanaam nañ ma génneel ci Majmau Zawaid wa Manbau Alfawaid bu al imam al Haythami rahmatullahi alayhi fan la firam fàcce waxi al imaamu Shafii ji bam naan ba Bachir naan boo demee ci Majmau Zawaid waxi imaamu Shafii ji leer nañ ko foofu, nañ ma ko génneel. Maanaam xoola wii dëgër fi. Waaw, loolu it maa ngi lay dénk da nga ci delluwaat ginnaaw. Waxi al imam Shafii ji wax ne al bidaatu bidaataani, bidaatun mahmuda, nga ne mi ci leer nañ ko ci Majmau Zawaid. Majmau Zawaid yor na volume 10, 10 volume yaa ngi nii, wax ma fan la nekk, fan la nekk, booba nga wax ma fan lañ ko leerale. Wax ji gisuma ko ci téere bi. Ñaareel bi it fan lañ ko leerale. Loolu laa chaque ni tuuma ju rëy la joo xam ne sama waa ji teg na ko ci kaw al imam al-Haythami. Loolu benn la. Ñaareel mu ne boo demee ci Hilyatul Awliya leeral nañ ko fa, loolu it dara wéru ci moom it kadalik. Mooy li ma ko waxoon, nee naa ko yow vidéo bi li nga ci wax te demee wut noona, maanaam li nga ci wax te da ngaa dem ci ginnaaw la ca ginnaaw dëgg nga daa koy jël indi ko, daal di jël la nga xam ne da nga koo dëgg daa koy tegee boor, noonu laa ko mën a waxee, daa bari daal. Nga ni boo demee ci Hilyatul Awliya leer nañ ko fa, loolu wérut. Dangaa waroon wax boo demee ci Hilyatul Awliya rot na fa, waaye bul wax leer nañ ko fa. Hilyatul Awliya amul benn feram fàcce bu ci Abi Nuaym def xadis bi, maanaam wax al imam Shafii, imam Shafii bi ko Abi Nuaym Asbahani rotalee ci Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya, amul benn feram fàcce bu mu ci def. Boo demee ci Hilyatul Awliya ci volume 9 page 113, Abi Nuaym al Asbahani rahmatullahi alayhi rotal fa xadis wax al imam Shafii, waaye amul benn, amul dara lu mu ci leeral. Maanaam la muy tuddee leeral moom te noonu ko gisee moom amul ci. Boo demee ci pa Hilyatul Awliya volume 9 page 113 ci tabu bi ma yor bi mu tarjumal al imaamu Shafii rahmatullahi alayhi, Ci tarjumal 415, naam, 415 lay tollool. Bi mu ko tarjumal ca la taxaw sanad bi, ca la wax ni xaddathana Abu Bakr al-Ajurri, xaddathana Abdullah ibn Muhammad al-Atshi, xaddathana Ibrahim ibn Junayd, xaddathana Harmalatu ibn Yahya qaala sami'tu Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i yaqul: albid'atu bid'ataani, bid'atun mahmuda wa bid'atun madmuma, fama waafaqa sunna fa huwa mahmud wa ma xaalafa sunna fa huwa madmum. Waxtajja bi qawli Umar ibn Xattaab fi qiyaami Ramadan: ni'mat albid'atu hiya. Fii de la yem. Lan la ci tegaat moom Abi Nu'aym? Beneen sanad loo xam ne ci di jeneen wax la jëmaat ji Shaafi'i doon firi wax ji suñ borom bi tabaraka wa taala wax ne huwa alladi yabda'u alxalqa thumma yu'iiduhu. Kon pourquoi nga naan al imam waxi Shaafi'i ji boo demee ci xilin aw leer nañ ko fa, te leeruluñ ko fa, dafaa rot. Majmau Zawaid bi nga wax ne leer nañ ko fa, dafa nekkul sax aslan, dama ko faa gisul man. Boo ko gisee nga wax ma ko, wax ma waxi imam Shafii ji fan la nekk ci Majmau Zawaid. Xilyatul Awliya bi nga wax ne leer nañ ko fa, amul benn leeral bu ci Abi Nu'aym def, da ko rotal rek bàyyi ko noonu. Te wax ji mooy wax ji Shafii waxoon ne bidaa ci diine ñaari bidaa la. Dafa am bidaa boo xam ne dañ koo gërëm, dañ ko sariya da koo bëgg a gërëm ko, sant ko. Am bidaa boo xam ne sariya da koo ŋàññi. Bépp bidaa boo xam ne nit ki da ko sos mu dëppook sunna rek, sariya bëgg na ko. Bépp bidaa boo xam ne nit ki da koo sos mu wuuteeg sunna rek, sariya ŋàññi na ko. Mu daal di tegtaloo ci waxi Umar bi Xattaab. Kon yow ban leeral ngay wax fii? Waxi al imam Shafii ji da ngeen ko nanguwut, waaye waxi Shafii ji qaasimatu dahrin alaykum, daa fëq seen, maanaam daa rëq seen digg. Waaw, muxaawala bi ci Ibnu Rajab rahmatullah def ci Jaami ulum wal xikam fi sharhi 50 xadisan min jawaami al kalim, muxaawala boo xam ne borom xam ahli sunna yi dëpp wuñ ci moom, ñu ñëwaat ci ginnaaw. Ay naam, donte sax man am na ñu wax ne sax xilaafam moom ak xilaaf ahli sunna mooy lafdi la, waaye bokk yéen moom bokkoo leen ci moom. Yéen moom, ndax waxi Omar ji moom amoo leen ci benn part, ndax da ngeen ci tanaqud. Waxi Omar ji jëmmam, yéen da ngeen a ñëw daan ne lépp loo li Ibnu Rajab wax ne lépp loo gis ci salafu saalih ñuy rafetlu bidaa rek bidaa lugawiya la. Yéen ngeen ñëw ne kon ni'matu bidaati haadihi bidaa lugawiya la. Ibnu Uthaymin ñëw ne leen yéen rahmatullahi alayhi, Muhammad Salih Uthaymin ci téeram bi tudd Sharh al Arbain, bi sharh al Arbain Nawawiya, bi muy sharh xadis bi dafa wax ni ñii wax ni waxi Omar ji bidaa lugawiya la, ñoom dañoo juum. Nan la Omar di jàngal diine di naan di jëfandikoo loo xam ne maanaam maana sens lugawi bi lañ koy jox? Nee na bidaa nisbiya la. Kon yéen da ngeen tanaaxut, juba woo leen. Ñenn ci yéen sax nee nañ bidaa majaziya la, am ñu ne bidaa lugawiya, am ñu ne bidaa nisbiya la. Kan moo ci wax dëgg? Kon li ma ci ñor rek mooy wax gi nga wax ne ma ngi ca téere sàngam, dem tudd ay téere, mel ni téere yi nga xam da nga cee xam dara, te la ngay wax xaaju te nekk ci téere ya. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy tombe. Kon loolu yu toon foofu mooy ne la nga wax newul ci Majmau Zawaid, la nga wax ne dañ koo leeral ci Xilyatul Awliya, amul dara lu ñu fa leeral. Ab maanaam Abi Nu'aym da ko rotal rek bàyyi noona, ni ko Bayhaqi rotalee kadalik ci Almadxal ak ci wala boog ci Manaqibu Shafii. Ibnu Taymiya wéral sanad bi ci Daru Taarud al Aql wa Naql wala Muwafaqatu al Manqul lil Maqul. Ma ngoog ñaareel beneen bi ci deuxième partie bi ba tey, muy ñaareelu wax ji nga xam ne xëy na wax nga ko te da ngaa fekk lay dëgg, nga daa koy tege à côté, dem di la ca ginnaaw dëgg indi ko, daal di jël lay dëgg tegoo ko ab boor. Maanaam noonu laa ko mën a waxe. Nga ni man ak yow dañ doon munazara, dama tuumaale al imam al Qurtubi ci laayay al yawma akmaltu lakum diinakum. Ba ma tuumaale al imam al Qurtubi, nga laaj ma ko ba sonn, indi ma lan la firi laaya ji, ba sonn indi ma la ko. Loolu laa shakka ni wax dëgg Yàlla, maanaam fa in kunta la tadri fa tilka musibatun wa in kunta tadri fa al musibatu a'zam. Maanaam li ma jublu ci loolu mooy bu fekkee lii nga def xam nga ko, bu fekkee da nga koo xamul musiba la, waaye boo ko xamee pare nga jubloo wax la ca ginnaaw la wér, loolu beneen musiba la. Li ci njëkk mooy nekkutoon al imam al Qurtubi, al imaamu Tabari la. Njaxas googu mooy njaxas gi njëkk, maanaam dangaa jaxas diggante al imaamu Tabari ak al imaamu al Qurtubi. Laaya ji ca munaqasha boobu doon te ña ko tee woon ñëpp xam nañ ne laaya ji lañ ci la ma kama ca wax al imaamu Tabari la, Abu Jaafar Muhammad ibn Jarir Tabari rahmatullahi alayhi, kooka la. Loolu mooy la njëkk. Ñaareel bi, al imaamu Tabari la ma la waxoon mooy la mu wax ci laaya ji ne laaya ji tekkul mukk ne diina ji mat na, bi maanaa jaam Yàlla yeeg farta yeeg sunna yeeg ate lépp mat na ba kenn du sosal dara ci ginnaaw bi. Laaya ji tekkiwul loola. Boo demee ci tafsirul Ibnu Jarir, al imam Ibnu Jarir Tabari rahmatullahi alayhi, boo ca demee ci bi fir laaya ji ci page 5506 bu dee tabu bi nga xam ne dañoo boole mujalladaat yépp, daa wax ne: wa awla al aqwali fi dalika bisawaabi an yuqaala inna Allaha azza wa jalla axbara nabiyahu sallallahu alayhi wa sallam walmuminina bihi annahu akmala lahum Yawma anzala hadihi al-aya ala nabiyihi diinahum bi ifraadihim bilbaladi alxaram wa ijlaihi anhu almushrikin xatta xajjahu almuslimuna dunahum la yuxaalituhum mushrik. Nii la ko alimaam Ibnu Jarir firi. Mooy laaya ji tekku na diina ji mat na, waaye suñu Borom azza wa jalla may gi may ndam, comme ni ma ko feram fàccee ci su émission bi ñu doon def ci bunt bi bu yàggul. Waaw, Tabari te ci ne wala yadfau du ilmin anna alwaxya lam yanqati an rasulillahi sallam ila an qubida, bal kaana alwaxyu qabla wafatihi akthara ma kan tatabuan. Képp ko am xam-xam xam nga ni wax yu gi musta dañ di wàcc yonent bi alayhi salaam, bal yonent bi alayhi salaam avant mi faatu la wax yu gën a taqarnaase. Moo tax Tabari ca mujj ga daa wax ne ña ko tekkee ni ala xilaafi alwajhi allati taawalahu man taawalahu annahu uniya bihi kamal al ibadat. Kon li ci njëkk mooy fii da ngaa def ñaari ñaari ñaar, dangaa njar ñaari njar. Njar lu njëkk li moo di dangaa wax ne alimaamu Tabari la, da nga alimaamu Qurtubi, benn du alimaamu Qurtubi. Ànd ne alimaamu Qurtubi wax na li Tabari wax nag, moom Qurtubi wax na ko, waaye ngoon googu du alimaamu Qurtubi, Tabari la woon. Loolu bokk na ci njuumte yi. Xaw ma rek fii nga ko xaw maa dégg nga naan ma xaw ma jubbanti waat naa ko xaw ma. Waaw, loolu de baax na ci ni nga jubbantee boobu nag, na nga jubbantee ci des yëpp. Kon loolu leer na. Ñaareel bi la ma waxoon ne Tabari loolu la wax, bis boobu indil naa la ko ba yow nga daxoon d'accord ni man d'accord naa, nangu naa, nga xëy xëy daal di subhaanallah hayyul qayyum. Maanaam suñu Borom azza wa jalla, yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane daal ala kulli ak ci bànneex. Yàlla nañu suñu Borom muccal ci bànneex, ndax booba nangu woon nga ba d'accord reconnaître ne yow da ngaa juum, waaye di asaf. Beneen bi mooy boo demee ci al-imam al-Qurtubi rahmatullahi alayhi, moom it kadalika laaya ji ni ko Tabari firee, ni Tabari donc comme ni ma ko waxee woon, noonu la ko Ibnu Qutayba firee, noonu la ko Sha'bi firee, noonu la ko Saïd ibn Jubayr firee ci li Tabari toxal ci moom. Ibnu Jawzi benn ixtimaal boobu la ko jox juróomi ixtimaal yim tànn, noonu la ko Baydawi firee, noonu la ko Xaafid Ibn Xajar askanalee mbooloo ci borom xam-xam ci Fathul Baari, noonu la ko ñeneen Badruddin al-Ayni firee, noonu la ko Zamaxshari firee ci al-Kashaaf, la ko Badruddin toxalee ci moom ci Umdatul Qaari. Li may wax ne tudd, maanaam du caagi ne tur téere lay tudd nii rek, tudd ay téere, maanaam lenn lu ci nekk boo ne ma fan la ko wax, mën naa la wax page bi wala ak jukki bi. Xëy na kiiwut, maa laa bëgg a xamal ne la ma la waxoon ca munaqasha ba noonu la demee ba tey jii, nam fa demee woon noonu la demee waat. Ba ca des mooy ca yi nga xam ne xëy na ajuwul ci tomb xam-xam, mooy nga wax ne man dama wax ne Haythami daa wéeral sanad bi te indiwuma ko. Waaw, loolu tamit bokk na ci njar yi nga xam ne njar la daal, xam naa benn da nga koo fàtte, amaana yitte yi loolu am njar mu seddu guy la, ndax bis boobu indil naa la ko. Haythami boo demee ca volume 10 page 131 jàpp 132, nee na la wa rijaaluhu thiqaatun lafz Ibn Abbas, rijaal yi ci nekk ñëpp ay thiqaat lañ. Loolu moo tax Xaafis Ibn Xajar wéeral sanad ba ne isnaadu xasan. Loolu bokk na ci njar yi nga xam ne xëy na jàpp naa ne waree su ko woon njaree noonu yi. Tey bokk na ci li nga wax nga ni al-imaamu Shafii dama ko ba leen tuumaal ci bidaa bu rafet te induma seen wax. Sëñ bi, subhanallah, xoolaatal li ngay wax bu baax a baax. Alimaamu Shafii ak alimaamu Nawawi seen wax ci buntu bidaa bu rafet daa maam daa tasaaroo ba maanaam ku xamul dara sax dina xam ne Shafii wax na, alimaam Nawawi wax na. Dafay Shafii ji daa siiw ba moo ko laaj laa ne la wax ne lii mi ngi ci Xilyatul Awliya wa Tabaqatu Asfiya bi Abi Nuaym, Bayhaqi rotal na ko ci Manaqib Shafii, Ibnu Taymiya wéral na sanad bi, moo tax borom xam ba di ko toxalaat. Waxi Nawawi ji mi ngi ci Al-Minhaj. Nawawi moom daa nekk moo jël raw gàddu ci buntu boobu rahmatullahi alayhi. Loolu yaakaar naa ba ca des mooy nga wax ne mënoon naa laa tontu ci WhatsApp. Pourquoi ma lay tontu ci WhatsApp? Pourquoi ma lay tontu ci WhatsApp? Yow nga ñëw ci penc mi wax aw njombe kay, wax dëgg da ngay juum ci penc mi kay, war na laa gàggane ci penc mi. Nan ngay ñëw ba ci penc mi nga gàcc fi njuumte lu rëy loo xam ne amaana bokk wóoruma sax, waaye amaana am nay benn benn yoo xam ne mën na ko génn juum la. Kon kay suñu lay gàggante normal dañ la war a gàggante ci penc mi, ndax amaana ay benn benn mën nañ laa dégg daal di xaw daal ci jëlee ak njuumte. Bu ko defee nag suñ ma digloo ba dàggantee, bu fekkee d'accord nga ci lii njuumte, bu ko defee ñu mën a dellu ginnaaw. Waaye yow nga ñëw ci penc mi di wala ngaa bëgg ma suturaal la? Déedéet, mbir mi amul suturaal. Maanaam li ñuy def ni da ngaa war a xam ne ak jaamu Yàlla lu ñuy sàkkoo tiyaaba la, di ci xaar ak payuk suñu Borom bi azza wa jal, ndax lépp day dugg ci li ñu tuddee an nasihatu li diinillahi azza wa jal. Kon jëru ngaa ma waru ngaa ñëw WhatsApp leeral ma ko. Déedéet, yaa ñëw ci penc bi gàcc ko nga naan ñëw WhatsApp. Ah déedéet, loolu Bachir nañ ko xoolaat. Waaye la ci des mooy li ma ci gën a xorom mooy nga ne jëmmi Xaadim Njaay ji lay waxtaane. Yow ma woo la ci xam-xam nga ne waxtaane sama jëmm ji. Ah, di nga am loo wax de, ndax jëmm ji dafa maanaam jëmm ji daa sikk lool te bëri ayib. Waaye foofu li tax ma noté ko mooy buñ la woowee ci buntu xam-xam, da ngay ñëw ci xam-xam wax ci lubbul mawdu.
Nekk mawduiya daal, di doxee mawduiya te bañ a doxee al munaqashatu dhatiya, muy débat boo xam ne day jëm ci jëmm. Ndax dégg naa la ci 4 minutes ferme, 4 minutes ferme ci vidéo bi, sa 4 minutes ferme. Xam nga man mbir mu nekk dama ci bëgg a joxe référence. Vidéo bi lii tolloo 4 minutes ferme, dama xool ko, yaa ngi ci tudd ni jëm boo defee nag jëmmi Xaadim Njaay la lañ bëgg waxtaane ay mbiram. Waaye yow ma wax ci te mu xam-xam nga ngay waxtaan sama jëmm ji, doo ñëw ci nga wax ci sujet bi rek. Kon loolu yaakaar naa leer na. Kon loolu nga wax ne loolu nga askanale imaamu Shafii, jël Shafii dugal ko ci lii, loolu moo desoon ci deuxième partie bi, ak li nga wax ci vidéo bi, ak la nga wax ci mbirum weer bi yépp, ak la nga delloo ginnaaw. Bokk na ci li gën a xorom nga naan Sénégal topp ñu al imam Malik. Loolu xam nga ni am njar fi gënu koo sedd. Sénégal topp ñu al imam Malik, te yow madhab Malik dara ba dara jee xamoo ko ci. Madhab Malik, téere yi gën a ndaw ci madhab Malik sax jàngoo ko. Man daal, man sëñ bi, man daal, wallahi lii fiika yaa laylu ahaatun uraddiduha awwaahu law ajdat almaxduuna awwaah an ittajahta ila alislaami fi baladin wajadta ka tayri maqsuusan janaaxaa. Moom ay tut tànk yu ndaw soo la ci jàng sama classe gii dëgër fit mel ni ku madhab Malik. Yow bi ngi tënku yow dara, yow bu ñu la laajoon lan mooy ummahatul malikiya, ummahatul malikiya lan la, leemaan doo ko xam. Man jàpp ma ne am na benn téere boo xam ne jàng ko ci madhab Malik ba pare di siis naan diw topp na Malik, yow topp na Malik. Kon yaakaar naa fii la ñuy jeexalee vidéo bi, incha Allah foofu la ñuy daanale deuxième partie bi, moom la ñuy daanale lañ bëggoon tontu ci vidéo boobu. Di ñaan seen borom mu defal ñu ak sellal. Wa hada alqadru kifaya, sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.